Kilifa gi daf ñu wax lu am solo. Nee na dinaa yegg ak yéen fu moom musula yegg ak yéen. Mooy séddoog ñun loo xam ne dafa bokk ci jaar-jaaram, ci expérience am, ci loo xam ne bëgg réew mi moo ko taxoon. Ba tax ci jamono yoo xam ne engagé jafe woon na, ñi ko ñeme woon néew, ndax ñi ko doon def sax dañ doon làqatu. Moom bokk na ci ñi engagé woon ngir réew mi. Kon loolu dox na ba àdduna delloo ko bi mu amee 40 at ak lu tegu, mu dellu si waat léppam, mu jox ko yoon, mu jox ko diine gi, jox ko yoon wi, léppam mu teg ko ci liggéeyu maamam. Kon loolu su ko waxee ci jotaay bu mel noonu, ñun soññ la ci ñun. Ñu gën a góorgóorlu, ndax réew lu koy defar dafay dox ci ñaari tànk yooyu. Day dox ci mbirum àdduna, ñu koy wax temporel, di dox ci mbirum àllaaxira muy spirituel. Ñaar yooyu mooy doxal réew. Kon ñun suñu nekkee ci benn pàcc bi, ñaar yi nag dàqantewuñu, waaye bu ñu nekkee, bu ñu gënee fës ci benn pàcc bi, ñëw toog ak kilifa gu toll nii, mu wax ñu loolu ci jaar-jaaram, defe naa ñoo war a am dégg-dégg ci gën a góorgóorlu, gën a farlu.